Histoire a ngi nii, histoire bu am solo, histoire bu bari ay jàngat. Dafa amoon ñetti jigéen. Benn buur romb leen ñu toog, ñoom ñett ñu jigéen ñooñu daal di koy topp. Ñoom ñett ñépp nag dañoo taxaw woon buur ngir bëgg buur takk leen. Noonu buur bi ni leen: "Waaye yéen, man bu ma leen takkee, lu ngeen may defal?" Kenn ku jigéen ki ni ko: "Man de buur, boo ma takkee, dinaa la toggal ceebu jën boo xam ni boo demee ba Ndar dinañu la wax ni ceeb bi xeeñ na leen sa fa ñu ne." Buur ne ko: "Yow de dinaa la takk." Keneen ku jigéen ki daldi jëlaat ni ko: "Man de buur, boo ma takkee, dinaa la fóotal fóot mu mucc ayib, paaseel la ko paase boo xam ni boo fi jugee dem ba Ndar dinañu la wax ni sa paase bi dafa mel ni seetu bu ñu dëpp suñuy bët." Ah, buur ni ko: "Yow it de dinaa la takk." Keneen ku jigéen ki jëlaat ni ko: "Man dey buur, boo ma takkee, dinaa la jural ñetti doom yu góor yoo xam ni ku ci nekk biddéewu jë lay indaale." Buur ne ko: "Yow it de dinaa la takk, waaye nag lenn rekk laa leen di yëgal: yéen ñett ñépp dinaa leen takk, waaye kenn ku nekk ci yéen li nga ne dinga ko def, boo ko deful maag yow la." Ñoom ñett ñépp ñun mujjee nangu. Buur takk leen nag, yóbbu leen këram. Noonu boroom ceebu jën bi ni moom mooy njëkke, suñu mbokk jóobeen bi. Mu daldi togg ceebu jën boo xam ni neexaay ba jéggi na dayoo. Buur añ ci ba suur. Sa ëllëg sa moom mu daldi dem Ndar. Ba mu yeggee ñu ni ko: "Buur, démb ceebu jën nga doon xeeñ, te ci seen wet yooyu la jóge. Ñun daal kenn tegul cin démb ci dëkk bi ndax xetu ceebu jën bu neex bi ñuy xeeñ." Buur ne leen: "Wax ngeen dëgg, sama kër la bawoo." Boroom fóot mi daldi jël yërey buur, fóot ko ba mu set wecc, mu paase ko paase bu mucc ayib. Buur niki noonu rekk mu daldi jëlaat yére yiñ ko fóotal, daldi jëlaat yoonu Ndar wa. Ba mu yegsee ñu ni ko: "Buur, démb ba tey de dafa mel ni seetu lañ dëpp suñuy gët, xanaa sa paase bi nga sol la?" Buur ni leen: "Wax ngeen dëgg, paase bi la." Mu des boroom doom yi, mu wasin ñetti doom yu góor, benn bu ci nekk ànd ak biddéewu jëwam, niki mu ko waxee woon. Benn wujju bi ni moroom mi: "Ñun kat bu yeboo ñu ut pexe, suñu wujju bii wasin na ñetti doom yu góor, te bu ko buur yégee du ko weccoo kenn, te kon ñun dootuñu tekki dara ci kër gi. Bu yeboo ñu xool nuñ leen sàkkalee pexe léegi ba muy teel, balaa buur di leen gis." Moroom ja ni ko: "Waaw, léegi nan lañuy def?" Wujj bi ni ko: "Nañu leen sànni sa àll ba." Noonu lañ ko defee. Ñu bàyyi ba seen yaay dugg ci wanag bi doon sangu, ñu jël ñetti doom yi daldi leen di sànni sa àll ba. Seen yaay jóge sa wanag ba ñëw fekk ñu jël doom yi. Mu laaj wujju yi, ñu ni ko gisuñu dara. Mu wër fu ne gisul dara. Mu toog di jooy di jooy bay xëxët, ba jëkkër ji ñëw fekk ko muy jooy. Noonu jëkkër ji ni ko: "Waaw yow, lan la lu waral jooy?" Noonu soxna si ni ko: "Man de dama wasin ñetti doom yu góor, ku ci nekk indaale naa biddéewu jëwam. Bi ma duggee ci wanag wi di sangu laa ñëw fekk ñu jël leen." Buur mer ni ko: "Waxoo benn dëgg. Nit ak i noppam fan lañu ko war a dugal? Waxuma la ak ay liir yoo xamante ni mënuñu dara. Waxoo benn dëgg, waaye dinaa ko jëflanteeg yow. Duma la rey, duma la génne, duma la fase." Mu daldi koy jël yeew ko ci buntu kër gi, wax ñaari wujjam yi ni leen: "Ku ci am mbalit wala ndox mu bon na ko fa tuur, ndax moom mii mooy sënu kër gi." Muy dundee noonu, ñu koy sotti mbalit ak a tuurum fóotit ak ndox mu salte. Muy dund naqar bu metti moom soxna soosu. Waaye bi wujjam yi di sànni doomam ya, ndekete am na kenn koo xamante ni daf leen a séenoon, déggoon na seen wax yépp. Mu daldi bàyyi ba ñu dem ak mbégte bi ñu àndaloon bi ñuy dem. Ginnaaw sàkkal nañu lii di pexe. Loolu noonu gisoon leen, noonu la jëlee doom yi yóbbu leen ba ci dëkk. Dëkk bi mu wàcc nag dafa fekkoon benn soxna jox ko xale yi, nettali ko li xew lépp. Ah, kooku noonu laaj ko ba xam dinga ko mën a dimbali. Soxna si nangu, yaramam daw lool ci kooku lim ko wax. Noonu la kooku indee liir yi jox ko jigéen ji. Moom soxna soosu de gëmewu leen sax, mu def leen nim sëtam. Xale ya nekk ca moom ba xaw a dëgër, rafet lool ak seen biddewu jë. Ku leen gis rekk bëgg leen a jur. Benn bés seen maam di doxantu ji, Bàyyi leen ñuy fo ci buntu kër gi. Buur romb leen, fekk mi ngi doon nekk ci kaw naaru góoram. Ba mu leen gisee, xale yeeg seen taar ak seen biddéewu jë, mënatula dem. Mu wàcc fasam wi, ñëw ci ñoom. Buur nuyu leen: "Xale yi, na ngeen def?" Xale yi tontu ko: "Ñoo ngi fi rekk." Noonu buur laaj leen: "Yéen, koo ngeen nekkal fii?" Ah, xale yi ni ko: "Xanaa sunu maam dafa dem doxantu ji." Buur ni leen: "Waa, du ngeen ñëw nuyu si ma sama kër? Man buur laa. Bu ngeen ma nuyusee, dinaa leen ganale, rayal leeni xar ak i ginaar ak i yëkk, ba pare defal leen yu neex. Léegi bu dee yenn ngeen ba ngoon, ma indiwaat leen, ngeen ñibbisi ci seen kër maam." Xale yi ni ko: "Bu suñu maam ñëwee, dinañ ko ko wax." Buur tourné delluwaat fa mu jóge woon. Bi soxna si ñëwee, xale yi wax ko li fi xewoon. Soxna si xam na li xew, mu daldi xalaat ni kon buur boobu noonu ñëwoon fi seen baay la. Sa ëllëg sa, buur dellusi, ñëw ci maamu xale yi, waxtaan ak moom ci mbiru xale yi mu bëgg a yóbbu ci këram ñu yendu fa. Soxna si xamal ko ni xale yi de ay doomam lañ, daldi koy nettali li fi xewoon lépp, wax ko ñaari jabaram yi komplo woon ba sànni xale bi ak ni ko kooku foree ba indil ko ko. Moo ko wax lii lépp. Buur yaramam daw, mu commencé di jooy. Mu gërëm soxna si lool, may ko alal ju bari. Soxna si xamal xale yi ne buur bii de mooy seen baay, tey de daf leen di yóbbu ci këram. Buur waajal xale yi, seen maam gunge leen ba ñu yegg. Ñi ngi fekk seen yaay, buur def ko seenu kër ga. Ñu koy def lu ne. Kenn mënu laa wax kii nit la wala, ndax sonn gi mu sonn. Xale yeeg seen maam yépp di jooyoo. Buur jël ndaw si, ndeysaan, tekki ko fa mu ko yeewoon, yóbbu ko sa wanag ba. Ñu sangu ko ba mu set wecc, raxasal ko bopp bi, solol ko yére yu rafet. Ki nga xamante ni moo dàq létt sa dëkk ba, buur woolu ko ngir mu ñëw léttal ko soxnaam si. Nga xamante ni ndaw si boo ko gisee dangay yéemu ndax taaru waayam. Mu wutal ko néeg, defal ko fa lal bu bees tàq. Ndaw si dugg ci néegam moo ki doomam. Ay wujjam mujjee nekk ay jaamam. Lu mu joxoñ mu dagg, lu mu leen sant ñu defal ko ko. Mu war koy fóotal, di ko baleel, di ko raxasal, lépp lu mu bëgg rekk. Wujjam yooyu ñoo mujjee nekk léegi ci ginnaaw. Soxna si nga xamante ni moo yoroon xale yi, buur daf ko jox alal bu bari, defaraatal ko këram, boole koo ki jaamam yu mu ko may, ñu di ko liggéeyal, ñii di ko garde. Buur bi noonu la ko diggee ni ko xale yi dinañ fay ñëw di la seetsi. Ba buur defalee teraanga jabaram jooju nga xamante ni moo ko toroxaloon, noonu la jubloo ci ñi nga xamante ni ñoo ko defoon loolu. Dafa woolu ay jaamam ni ko nañ ko foral ay sagar yu bari ci àll bi, indil ko ko. Yónnee itam ñu wutal ko sànqal bu bari. Jabar ji nga xamante ni moo ko fóotaloon fóot mu rafet moomu, mu ni ko: "Jalu sagar yi ma la indil, nanga ko fóot ba mu set wecc, comme ni nga ma fóotalee woon ba may dem sa Ndar." Noonu la ndaw si sëggee, li naaj bi di tàng tàng lépp, mi ngi sëgg di fóot. Noonu la mujjee sonn lool. Avant loolu, buur bi dani ko: "Say tiflit ngay fóotee." Mu nekk ci di tiflit di fóot, di tiflit di fóot ba ay tiflitam jeex, mu daldi faatu.
Waaji saa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Jabar jeneen ji nag, sànqal ba mu wutlu woon, daa jël sànqal wi tasaare ko ci kër gi yépp, ni ko for ko benn benn ak baaraamu sànqaleñ ba mu jeex tàkk. Moom it noonu la nekkee ci kër gi di for sànqal ba far coono jàpp ko, mu mujjee dee, fekk ji aawo ba. Noonu la buur mujjee ñetti soxnaam yooyu mu tàkkoon. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fii lañuy yemale histoire bu tey bi, di leen jox dig daje ci beneen histoire lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.